Asalaamu aleykum mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin. Tey nag dañu fas yéene ànd ak yéen ci ñaan gu nga xam ne li ko tax a jóg mooy su fekkee nit ki dafa am lum lay nëbbu ci xelam, nga bëgg Yàlla xamal la ko. Xam naa secret bi dina baax lool ci ñiy yëngu ci wàllu enquête wala kuy yar xale mu am lu mu def di la ko nëbbu. Mbokk mi, yow mi ko bëgg a jëfandikoo, dangay bàyyi ba ki nga bëgg a xam li nekk ci xelam ngeen bokk jataay, mu taxaw nga taxaw wala mu toog nga toog, ngeen bokk jataay. Nga daal di jàng ñaari aaya yi ndànk, ñaari aaya yi itam benn bu ci nekk juróom-ñaari yoon, muy sept fois nga koy jàng. Aaya bu njëkk bi mooy: wa qul alhamdu lillahi sayuriikum ayaatihi fa tacrifuunaha wa ma rabbuka bi gaafilin amma taamaluun. Mi ngi ci suuratu Namlu, te mooy 20eelu saar ak juróom-ñaar, muy 27e surat, aaya 93 wala verset 93, sept fois muy juróom-ñaari yoon comme ni mu ko waxe woon. Ñaareelu aaya bi mooy: yaclamu xaa'inata al acyuni wa ma tuxfi suduur wallahu yaqdi bilxaq walladina yadcuuna min dunihi laa yaqduuna bishayin inna Allaha huwa samiicu albasiir. Mi ngi ci suuratu Gaafir, te mooy 40eelu saar wala 40e surat, aaya 20 wala verset numéro 20, moom itam sept fois muy juróom-ñaari yoon. Incha Allahu rabbi, waa ji du la mën a nëbbu dara, li nekk ci xelam yépp dala koy wax. Waaw, waaye nag boo koy jëfandikoo, nanga ko jëfandikoo ci lu baax. Waaw, bul ko jëfandikoo ngir bëgg a xam secret nit ñi de, waaye na fekk rek ci wàllu enquête la, wala ku defuk jubadi, wala ku la bëgg a nax, wala yu mel noonu rek. Waaw kay mbokk yi, kon dañu taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.